Bismillahi xaddimi auzubillah bismillah inna waliyallah. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sama yaakaar tey ëllëg. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di tuub bu baax itam ci géej gi déggante. Mu mel ni nekk ci yitte yi rek moo ko sabab, waaye nag yéen sunuy sang ngeen, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nemmeeku, di jiital ci nuyoo beeg nemmeeku bi Serigne Baye Serigne Diop Daara, sunu sang, toftal ci jëwriñu liggéey bi Abdou Aziz Baara Sow ak mbooleem koo xamante ne ni limitam mi ngi ci biir kippaango gi. Waaw, mu mel ni tey jii itam des fee ñëwaat ngir lenn loo xamante ne nii moom lañ fas yéene amal fii nii, muy ab jotaay. Jotaay bi jëm ci waxtaanee màggal ak Tuuba ci ab anam. Anam biñ tànn ngir war koo waxtaanee ci màggal gi mooy anam bu jëm ci wàllum social. Social nag baatub nasaraan la bu ñu tënk, mu mel ni doo ko doon faram fàcce ci wolof, day mel ni day tolloog ndimbalante. Waaye ci biir ndimbalante googu ci gan anam lañuy waxtaanee ci ndimbalante ak màggal Tuubaa gi, dañ ci ànd ak jëwriñ sëriñ Maam Cheikh Thiam, moo ñuy amalal waxtaan woowu noonu. Ñi ngi ñaan ñëpp ñu taaxeerlu ngir ñu mën ci amee loo xamante ne nii ñu ñëpp dinañ ko mën a jariñoo. Kon sëñ Maam Cheikh, bu fekkee ne yaa ngi dégg kàddu gi, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu tàbbi ci jotaay bi incha allah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Ñoo ngi ziare mbokk yi nekk ci jotaay bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu baay Serigne Diop, di siyaar Abdoul Aziz mi nga xam ne moo jiite mboolem góor yàlla yi ci daara ji, di siyaar soxna Awa Fall ak soxna Ndeye Ndiaye ñi nga xam ne ñooy jiite mboolem soxna yi, di siyaar itam bu baax a baax Serigne Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne si nii moom mooy jëwriñu jotaay bii nii ñuy organisé. Kon mën nañoo gàttale nuyoo bi rek yemale ko foofu.
Jërëjëf jëwriñ Maam Cheikh ci nuyoo bu jot bi te jooyantuwaale ñu jëm ci wetu jotaay bi. Mel ni jotaay bi éducation culture la buñ ko doon tënk. Jëwriñ Khalil Ibrahima Ndiaye moo ko samp ngir ñu amal ko, mu jox ñu ndigalal itam ñu dalal ci Maam Cheikh. Am yeneen jotaay yoo xam ne itam mi ngi ñëw, bu mel ni lépp itam jëm ci màggal gi. Ci côté diine mel na ni moom sëñ Ibrahima ak sëñ Xaadim ñoo koy ànd. Bu dee itam ci côté économique jëm Serigne Moudou Fall, sëñ Moustapha Diouf, mel ni ñoo koy amal. Maam Cheikh, laaj bi njëkk jëm ci liggéey bi, bu ñu bëggoon a xam social ci màggalu Tuuba, yan buntu nga ñu ubbil ñu sampee ko jotaay waxtaan bi?
Sëñ Fallou, dafa mel ne sa laaj bi laaj la bu am solo boo xam ne si nii faram fàcce gi day mel ne yomb na, ndax murid yëpp ñu ngi ciy dox, muy lan mooy dayob social ci màggaluk Tuuba. Léegi day mel ne màggaluk Tuuba nag buñ ko waxee, li taxoon sax jëmmi borom santaane ko mooy social, mooy dimbalante. Dimbalante gi nag mi ngi tàmbalee ci anamu sant googu mu wax, ñu santale ko borom bi ci biir jaami yàlla yi. Léegi nag biir jaami yàlla yi boo ci santale nit boroomam, am na loo war a taxawaay boo ci am. Taxawaay bi ci jëkk mooy dimbale nit ñi. Nit ki nag ci anam yi nga ko mën a dimbalee dafa bari lool. Bokk na ci nga jox ko lekk mu naan, waaye bokk na ci mu rafle nga solal ko, bokk na ci itam mu am yitte yu mu war a dox itam mënu ko nga wuutu ko fa, bokk na ci itam mu tawat nga di ko seeti, bokk na itam mu ñàkk nga di ko dimbali. Léegi nag loolu yëpp bu dajewaatee ñëw nag ci bisu màggalu Tuubaa, léegi nag day gën a yaatu loolu, ndax dana jaadu tailleur bi nga xam ne si nii moom mooy ab tailleur, gani Sëriñ Tuubaa yi war a ñëw war a ñawlu, mu def kemtalaay kàttanam ba mu bañ a tardeel seeni ñaw. Waaye bokk na ci itam lam mën a woyofal ko si néew ci payoor gi mu woyofal ko. Day gën a yaatu foofu dem ba ci transporteur bi, day gën a yaatu foofu dem ba ci jaaykatu bitig bi wala jaaykatu leneen bi nga xam ne si nii lam cay def ci ak yombal fi mu toll nii mën na koo bañ a jàppee social, waaye fekk na ak social ak dimbalante mi ngi ci biir. Xam naa vocal bi gudd na, waaye mënees na koo tënkandeegun foofu rek.
Jërëjëf jëwriñ Maam Cheikh ci faram fàcce gu leer gi, macha allah, jëm ci bunti yooyu, bunti yoon yi waxtaan wi. Laaj bi ci topp mooy ndax dimbalante gi àgg na ci diine, muy diine ji, ndax dimbalante am na ci jëm ci màggal gi, ak bu fekkee ne am na, yan xët lañ mën a ubbi fekk ko ja?
Waaw, waaye nañ xam ne leel nit mu lekk, xam nga loolu mënoo ko génne ci diine. Nit yi itam feebar nga taxawu ko mu faju, kenn mënu ko génne ci diine. Ñu bàyyi xel ne diine du julli ak woor rek, da caa bokk, waaye taxawu nit ki ci ay yitteem ak ay soxlaam, loolu kay mooy dëggi-dëggi diine. Bokk na ci itam jotaay yi nga xam ne si nii borom xam-xam yi ñu ngi koy taxawal, lu mel ne Rawdu Rayaahin, am nañ ay jotaay yu am solo yoo xam ne si nii xam-xam rek lañ ciy jàngale, ak économie bii nii, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne si nii ñu ngi koy taxawaaye ci bisu Màggal Tuubaa. Boo demee am na benn cérémonie bu Hizbut Tarqiyyah di def, histoire lépp, histoire yoonu murid mi ngi ci biir fi mu jaare ci wàllu diine itam. Boo demee ci ku mel ne dama xamatu turu comité bi nu mu tuddati, waaye ñoom ñoo yor comité boo xam ne si ni ñu ngi waxtaan ci wàllu diine, di fàttali nit ñi ak itam di jàppale nit ñi. Ba ci fi mu ne sax tey nga ñëwoon social bokk na ci nit ñëwoon tey nga fekk rek koñ bu taa ngeen doon ay ndaw rek daje daal di koy defar ba mu mat sëkk ko ba yoon wa baax. Yoon woowu ku fa jaar yaakaar naa dem julli ji wala nga jaar fa dem defe ji leneen. Taxawaay boobu taxawaayu diine la. Diine kon ñu xam ne tënkuwul ci julli ak woor kese, waaye fenêtre boobu itam ku ko ubbi yaakaar naa di nga ci mën a jaar jàll ci buntu diine.
Jërëjëf jëwriñ Maam Cheikh ci faram fàcce gu leer gi ci dimbalante jëm ci wàllum diine. Waaw, bànqaas bu gudd la, bari ay car-car yu baree bari muy diine. Ni nga ko faram fàccee nag macha allah leer na nañ ci wet yëpp rek, ci wet yëpp. Rawatina noonu nga ko séddalee ba ku nekk jël ci wàllam. Waxtaanee ndimbalante jëm ci diine daa mënul ñàkk, ndax mel na ni sëñ Fallou mi woote màggal, ginnaaw bu nga wootee ba noppi waxoon na buñ ci fo te nañ ci gën a dundal diine. Bokk na ci loola itam ñu baree baree bare ñi ngi am occasion ci xamee ci Serigne Touba, waaye xamaale ci itam taxawaayam bi amoon ci lislaam, diggante lislaam itam ak doomu aadama bi itam am fa beneen bunt boo xamante ne ni màggal gi moo koy indi ngir mën koo jàllale. Ndax woote bi ñi ëpp ci nit ñi dañuy am yitte wuy ji ko, waaye duñ koy wuy ji itam ci ban anam lañ ko war a wujjee. Wuy ji boobu itam tax na xam-xam bu bari ma ngi fay beggandi. Bokk na ci loolu itam dugal ñu ci beneen bunt mu jëm ci wàllum wi nga xamante ne nii moo taxoon boroom woote màggal gi, mel na ni muy buntu joxew ñam, muy boroom daa mel da koo tënk ci gileem, ci ginaar ba ci gileem. Foofu yan xët nga ñu mën a digtal yu ñu mën a ubbi ngir jariñu jëm ci ndimbalante?
Xët woowu de dañ ci jaare ubbi buntu sëñ bi daa wax ne kenn ku nekk na def li man, ndax xam nga waxul li tàmbalee ci gileem jëm kaw, waaye li tàmbalee ci ginaar la wax. Kon képp koo xam ne si nii na nga xam ne si nii da ngaa mën ginaar nga tëb ko fa dem ne da ngay defi ji gileem, ah lu la ca dal nag yaa tooñ sa bopp. Man daal ci gàttal rek dama cee dégg ne man sama dégginu bopp nag laa yor de, te sëñ bi da leen a wax ne dañoo wax ñun nañu ne ci kenn ku nekk def lu man, waaye na nga ko man bu ca xeeb, na nga ko defee pëstéef bu wér a wér. Kon bu la wóoree ne mën ngaa am fukki ginaar, defal fukki ginaar yooyu te bañ a naw borom gileem ga. Bu fekkente ne man nga nag nga def nag, waaye nag bu la dara àdduna jaral nag moom nga am nag di def ginaar, ndax màggal gi wala fi nee nañ tànk la boo xam ne si ne danga koo dóor day dem daal di ñëwaat. Kon Sëriñ Saliou itam moo am na lu mu ca waxoon ne ah ñaar buñ dendee kenn ki fonk kenn ki fonku ko, bis bu set ki ko fonkul di gis ki ko fonk lim ko rawe. Waaye kon baat bu tënk boobu mooy lu am solo la, di tàmbalee ci gileem ba ci ginaar, mooy kon nag kenn ku nekk def li nga man. Waaw, waaye nag bu kenn man ginaar wàcc ko fa nag yee ne da ngay wuti xiti. Kon nag waaye nag ñu bàyyi xel na itam ah màggal gi itam lu ci waaye def sa bopp nga ko defal, te joxe aw ñam bu dul màggal sax ah suñ borom da koo fonk. Ndax defe naa am na hadis bu rot bu wax ne Leel nit ku xiif moo gën tabax junni juma. Kon nag gis ngeen bisu màggal liñ ci leel ci ay nit yu xiif, ndax ndeysaan léeg-léeg nga gis nit dox ba sonn yem ci ak kër di noppalu, ñu fekk ko fa ku bool mu añ ba suur, ñu jox ko ndox mu sedd, jox ko boisson. Kooku nag yaakaar naa teral nañ ko. Sëñ bi nag noonu la ko bëggee, waaye nag yaakaaruma ne nag àggoon na ci nag mu jar ngay leb Sëñ Fallou Sarr loo ko munta fay, moo xam tiisi wala leneen. Kon nag kenn ku nekk def.